Sàcc la, dafay war a génn, sàcc la. Nekk bu ko jël suñu Géejawaay gi bu ko pasar pasaree. Dañu ndaw waa Géejawaay dañoo sonn ci Aliou Sall. Ngir Yàlla nañu bàyyi Ahmed Aïdara mu géré. Nit ki boo ko jiitalee da nga koy bàyyi mu jiitu, mais bëgg a jiital nit te bàyyi woo ko mu jiitu, loolu pour lan? Nit boo ko jiitalee da nga koy bàyyi mu jiitu, mais nga jiital nit bu doo ko bàyyi mu jiitu, loolu du yoon, du normal. Teguñ ko ci yoon. Mu bàyyi ñu muy corrompre di sàcc seen xaalis, day corrompre nit ñi. Na bàyyi ñu muy corrompre, da leen di corrompre, da leen jox di fay nit ñi ay 10 millions, di leen jox ay.
Guédiawaye est créé en 1967 par Léopold Sédar Senghor. Depuis boobu mosuñoo am doomu Guédiawaye bu nekk C'est la première fois.
Cheikh Sarr moo ma bett man. Cheikh Sarr dañ ko jox suñu ville. Cheikh Fall dañ ko jox suñu ville. Munu fee def tali, munu fee defar dara. Ñëw di xëccoo ay maire di adjoint maire. Alioune Sall, Cheikh Sarr daf ñoo bett. Cheikh Sarr daf ñoo bett. Defar nga ñu su jox la suñu ville, defoo fi dara, ñëw di xëccoo adjoint maire. Man daf maa bett man.
Man la Tailleur Konaté, man mii maa nekkoon tête de liste Yewwi Askan Wi à Wakhinane Nimzatt. Dañ ñëw sàcc à Wakhinane Nimzatt. Racine Talla et Khafor Touré nous a volé. Racine Talla tey ji heure bi mu nekk fii nii waru fee nekk, moom ak 10 conseils yi nga xam ne ñoo nekk ci ville bi yëpp jóge Wakhinane Nimzatt, waruñu fee nekk. Sàcc moo tax ñu nekk fa. Suñu recours dugal nañ recours bi, recours bi nekk nañ ko àtte ci yoon. Racine Talla dafa sàcc suñu élection, warul nekk fii, warul fee nekk. Dugal nañ suñu recours te recours bi ñu ngi koy xaar.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nag nguur gu dul jeex amul, nguuru Yàlla rek moom mooy jeex. Waaw, waaye Alioune Sall Géejawaay merewuñ ko. Alioune Sall dañ koy gërëm di ko sant, di jël nag sama nuyoo di ko teg sama loxo rakk bu monsieur Bay di ba maire de Médina Gounass ak Adja Kiné Fall. Alioune Sall fii rusta daagu Géejawaay barke Seydina Muhammad. Alioune Sall moo nekkoon cas social. Alioune Sall di dimbale njaboot yi. Alioune Sall problème bu waay am du dëj du lu mu mën a doon, Alioune Sall nga ci taxaw. Ñun waa Géejawaay de ñoo jommi, ñoo jommi, waaye Alioune Sall jommiwul. Alioune Sall nag ñoo ngi koy ñaanal ci kattanu Yàlla, moo xam ne mu bëgg Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi defal. Aliou, waa Géejawaay gërëm nañ la, waa Médina Gounass, cinq communes yëpp la ko gërëm. Alioune Sall rusta daagu bii Géejawaay. Alioune Sall nag ñoo ak yow ak Macky Sall ba suskaa wuu duñu daw duñu daay ba Seydina Muhammad ñoo ngi sa ginnaaw derrière Bay di Ba.
Ñëw am na dem ci jàkka yi, dem ci hôpitaux yi, dem na ci néew doole yi, ku ne ku ne Ahmed mu jóg. Booba soxlawul Géejawaay, kon Ahmed bu soxlaa Géejawaay dañ koy taxawal Géejawaay. Ahmed lu moomul Géejawaay ci moom la barke Abdou Moussa.
Amoo majorité des conseillers, yaakaar naa sa nguur dafay xaw a métti. Je veux juste reprendre le maire Racine Talla bi doon wax ni une mairie ne se gère pas par ay revue de presse. Donc une mairie requiert des compétences, requiert des capacités pour la gérer. Te yaakaar nañ ni Ahmed Aïdara n'a pas ces capacités, n'a pas ces compétences là pour gérer cette mairie. Moo tax les conseillers ñoom bañ toogee ñu jël seen premier adjoint fal ko nit ki nga xam ne xam na Guédiawaye, miin na Guédiawaye, ancien maire de Guédiawaye la woon muy Cheikh Sarr. Loolu indi polémique ba les hommes de Ahmed Aïdara bëgg a lever la séance, bëgg a annuler affaire bi nu muy déroulé, mais duñ leen ci bàyyi. La sécurité est au rendez-vous. Affaire yi mu ngi dox naturellement comme ni mu war a doxee. Nañ bàyyi ñu voté 12 adjoint au maire yëpp ñu voté la ñu leen war a voté. Bu ko defee Guédiawaye génn ci victoire.